Démb yemoo woon ak le 1er septembre 2021, am na benn communiqué bu nga xam si moom lañu envoyé woon presse nationale bi. Li nga xam si nag moom lañ ci waxoon mooy dañoo doon invité presse bi pour ñu ñëw assister ci lancement officiel de la grande coalition de l'opposition ci tey jii nii, jeudi 2 septembre 2021, à partir de 16h, ñu koy defee fële ca City Business. Ndaje moom nag, ñi ko waroon seq ci ay parti mooy parti bii di PUR, PASTEF, Taxaw Ndakaaru, PDS. Ñoom la ñu waxoon ne ñoom ñooy daje tey pour daal di former benn coalition bu mag ngir jàmmaarloo ak coalition bii di Benn Bokk Yaakaar ci élection locale 2022. Waaye xew-xew boobu nga xam ne si bëggoon nañ ko organiser foofu, dafa mel ni nekkatul lu ay mbiram leer, parce que Sénégal wax nañu ne PDS yónnee nañu leen benn communiqué boo xam ne si ñoom dañuy wax ni yëguñu benn yoon fu ñu leen woowee ci ñu ñëw bokk ci coalition bi ba yëg lancement bi. Ci kàddu ay PDS, ñu ni le Parti démocratique sénégalais s'étonne de la circulation d'une charte pour la création d'une coalition sous la mention. Te ñeneen ñi nga xam si ñoom lañ bëgg a seqal coalition boobu indiqué nañ ne communiqué boo xam si ni porte parole bu PDS di monsieur Tafsir Thioye moom moo ko signé. Ba tey ci ay kàddoom, muy informé nit PDS signé wul benn document bu jëm ci wàllu woowu. Mu ne juste rek PDS ñoom dañoo yëg ni tey am na benn cérémonie de signature boo xam si war na am ci jeudi bii yemook 2 septembre 2021 bi. Ba tey mu ni sax ba léegi am na point yoo xam si nii ay désaccord la yoo xam si ay parti wuute signalé nañ ko te ba léegi kenn saafaraagu ko. Mu rax ci dolli ni parti bi nga xam si moom mooy PDS, ci loolu noonu nag ci lañ sukkandiku wax ni mbir mi am na ay yeneen yu ñuul yoo xam si moom mooy laxasu ci biir yu ñu comprendre gul.